Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, troisième combat de la soirée. Ngoma Seras face à Ibou Diola. Boy Diola face à Ngoma Seras, troisième combat de la soirée. Tey le dimanche 26 juin 2022. Ñoo ngi à l'arène nationale, la structure LP Events, Petite Production ñu organisé. Ibou Diola, Ngoma Seras. Waaw, rofoon nañu, rofoon nañu. Ngoma Seras, Ibou Diola. Ngoma Seras, Ibou Diola. Boy Diola bu Wakam, écurie Colobane Mbolo. Ibou Diola moom ngay am noonu, moo ñu won ginnaaw noonu, moo ngi lu weex li. Ngoma Seras moo jàkkaarloo ñun, moo ngi lu rouge. Waaw, attention, mi ngi koy chargé. Ngoma mi ngi koy chargé, mot na ko, dem nañ ci suuf. Attention, dem nañ ci suuf. Ngoma daan na ko, Ngoma daan na ko, Ngoma Seras daan na ko, Ngoma daan na ko, mi ngi noonu, jël ko, jël ko. Ngoma Seras daan na ko, daan na Ibou Diola. Ngoma daan na ko. Waaw, Ngoma daan na ko, daan na ko, daan na ko. Jëlal coach, jël Abou Seck, mi ngi noonu. Abou Seck mi ngi noonu, dem na jëli poulain wam. Ngoma Seras daan na ko, daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu leer, daan na ko jël bu amul benn werante. Booboo nekkoon troisième combat de la soirée, troisième vainqueur de la soirée. Ngoma Seras mi ngi noonu, bëre na bëre bi, daan na ko jël bu rëy. Waaw, mi ngi noonu, combat bi jeex na sama gars yi, combat bi jeex na. Ngoma daan na ko, Ngoma daan na Boy Diola, Ngoma Seras daan na Boy Diola, mi ngi noonu. Jëlal Abou Seck coach, moom moo ni Ngoma bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy.